Ay saakook yu mel noonu, je suis obligée ma solliciter Daouda. Waaye bu dee ci wàllu xel, ci wàllu fit, ci wàllu fayda, ci wàllu fulla, kenn ëppale wuñu ko ñun jigéen ñi. Sànq maa ngi doon seetaan Ousmane Sonko. Xam nga man moom rek laay topp. Ousou sama xarit bi, ma koy nuyu, moom rek laay topp. Loolu la Yàlla dogal, topp ma keneen ku dul moom. Sànq seen naa ko, xaw ma ci femme primature yi, xaw ma la nekkoon, mu naan moom dafa bëgg, je pense que noonu la ko waxee, dafay naw, dafa naw jigéen ndax jigéen du trahir. Li mu ci fàtte dolli nag mooy jigéen ñi dañoo am jom, am fulla, am fayda, rawatina ñun jigéenu Ndeer, ñun waalo waalo yi. Yaakaar naa ne man 26 ans de carrière, 2000 laa tàmbali ba tey 26 ans. Defe naa ne yéen ñiy toog ak sénégalais yi may seetaan, kenn du leen jaay film Aïssatou Diop Fall ngeen jënd ko. Man defe naa am naa fi raaya courage ak fit. Bu doon compétition la moom, wax dëgg fa Yàlla, su ma jëlu pee naa jël deux, du ma jël trois moom. Kon tey bu ñu woowee jigéen woonu ci, xaw ma c'est fait sciemment ou pas, xaw ma, xam nga ñoom dañoo doy waat a neex, xaw ma c'est fait sciemment ou pas, xaw ma c'est juste une ironie divine, waaye jigéen moo ma woo. Moo tax ci saa si laa ne laa woo sama avocat, maître Abdou Diallo kan, ma ne ko: "Ah grand, bi yoon moom noppalul, ndax nag jigéen lañu, jigéen moo woo jigéen ci mois de la femme, kon jigéen moom laay àndal." Donc incha Allah wara bi bu subaa, maître Ndeye Anta Mbaye, avocat bu mag a mag la, boo xam ne yàgg na nekk sama avocat nag ci yeneen dossier, suba moom laay àndal. Ñaari jigéen ñooy, ñaari femme ñooy jàkkaarloog femme. Kon ci weeru mars, loolu sant Yàlla la ak ngëneel. Bu ko defee nag, damay victimiser wu, ndax donte duma wax naa ko ni, mais du tere ñoom bu la neexee ñu ni day victimiser wu, waaye defe naa ni man duma victime. Ñaanuma Yàlla nekk victime, ñaanuma Yàlla tamit nit naan ma ndeysaan. Ñaan naa Yàlla sutura ni ma suturaalee sama bopp, ma suturaalee noonu, Yàlla suturaalee ma noonu ba keroog may génn, ba keroog ma koy wuyu ci. Bu ko defee nag, lii bu fekkoon ne dafa nekk lu simple comme yeneen yi nga xam ne citation directe la ak yooyu, wax dëgg fa Yàlla du ma toog fi di ko wax. Waaye ni mu demee la ak li tax mu yëf yi am. BNDE la, au mois d'octobre su ma juumalee, alaaji, fii lañ ñëwoon. Booba ñi ngi ma doon menacé ci nii, ndax lu xew sama document yëpp laa indi, na ma ko indee woon bii passé laa tegaat ni yëpp. Am na sax yeneen yoo xam ne suba moom valise laa yóbbu, ndax valise laa yor, ndax wax dëgg fa Yàlla ñun ay journaliste lañu, nous sommes les historiens du présent. Te man sama papa di administrateur civil. Fii Ousmane Sonko génnee, sama turu papa ma nga fa, te nekkul tur bu ndaw. Sam papa moom ak ñoom ñëm si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, ñoom Djiboka Moustapha Niasse, sama papa jooju, Yàlla na Yàlla sunu borom bi gën ko kàttanal, moo doon seen aîné. Sama papa sëñ Béthio Thioune moo sama papa ñoo bokkoon promotion fii ci ENA, muy administrateur civil de classe exceptionnelle, xam am fit, ñeme dëgg, respecté nguur, respecté état, waaye xam administration. Noonu laa xamee administration ne moo tax lépp lu ma def traçabilité laa yor, ay document laa yor, ndax bëgg naa lépp lu ñu def sama jëmm ji mu nekk loo xam ne dafa tegu ci dëgg. Awma ci nag benn tiitaange ci ne justice moom bu dee dëgg rek la ñu wut, dinaa dem si jàmm ak salaam ci bisimilahi rahmaani rahim, ñibbi siwaat sama kër, téye sama doom ci alhamdulilah rabil alamina, ndax dëgg rek a nekk fii, dëgg moo fi ne. Moo tax document yi yu ndaw rek laa indi, ma ñu may noonu keroog rek laa indiwaat tey, dolli ci nag leneen loo xam ne loolu tamit communiqué wu ma ci woon, moo fi xew semaine bii passé. Communiqué wu ma ci ndax boobu comme ñun actualité la ñuy topp, actualité bi nekkoon ci Sonko ak Diomaye, ma ni ce n'est pas le moment de parler de moi et c'est une victoire que j'ai remportée. Ma ni ce n'est pas le moment de parler, ndax am naa victoire foofu, waaye victoire bi ma dàqal mooy wax dëgg Yàlla divorce national bii nga xam ne ku ne gis na ma ci télé ma taxaw di ñaan Sonko ak Diomaye Yàlla ñu tàggalikoo. Su ma ñaanee loolu, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla suñu borom bi may ma ko ci Mars gii, wax dëgg fa Yàlla, 7 mars, Alaaji Doudou Coulibaly la ma Yàlla sunu borom mi nangul sama ñaan. Ñu xëy suba dimanche 8 mars, mais kooku dama kooku mbégte moomu moo gën a rëy mbégte gi ma amoon feneen. Ma ni kon naa bëtal xew mi. Ku ne gis na samedi dama doon jubilé. Ba ma jubilé ba ma pare sama jubilé bi laa ne, ma ne lii sama jubilé bi dina ma coûter cher. Ca saasa laa ne. Te pourtant de ku ne ku ma seetaan samedi, yéen ñëpp ngeen pay ngeen seetaan sama émission samedi ba. Samedi sax jéem naa professionnel tur, ku ne xam na ne professionnel ma, ndax man mère laa, man amatuma benn carrière, amatuma carrière, man àgg naa, c'est fini, mère laa, plafonné naa ni Ousmane Sonko plafonné ci premier ministre, man noonu laa plafonné ci journalisme. Moo tax it dama léeg-léeg ma jéem a professionnel. Keroog ku ne xam ne samedi góorgóorlu naa vraiment pour sama mbégte bañ a écarté fi sama lal daal laa damm. Sama lal bee damm naa, Jomaay ma war foog mu remboursé ma sama lal bi, ndax damaa tëb écarté yuuxu. Sunu waa kër yëpp ne ma dañu toog dama surveiller, ne ma bu fi wax, bu fi wax dara, ndax Ousou demagul te mu faraale la yóbbu. Xam nga ku ne xam ne ne góorgóorlu naa ba sonn pour Ousou bañ maa faraale. Góorgóorlu naa ba sonn, mais Ousou lu ma ko mënal, ku mën ci moom dara. Fi ñu toll nii, comme ma ngay waaj a dem, man xaama yóbbaale jeeg bi. Jeeg bi daal foog mu yóbbaale ko. Mënuma ci dara, mënuma ci dara, ma nangu. Mais sama jubile ba ak nam li ma am fee di ko noppiwaale naa ne naa xaar ba bés bu rafet ñëw, ma doog ko fasaare ci àddina, ñu njëkkanteeg man. Ma xëy suba jubilé samedi ba ci divorce national bi di waaj a ñëw. Wax dëgg fa Yàlla, ñu xëy suba Ousou actionné dernière force mi ci man. Loolu nag honneur la ak fierté. Waaw, waaye terewul, wax dëgg fa Yàlla, ma dugg ak ma ñàkk dugg, moom alhamdulilah rabbil alamin, dinaa jubilé moom. Ci nii wala ci naa dinaa jubilé. Donc li xew, yéen BNDE yi, kenn ku nekk si yéen mu ngeen a wax li xew ci BNDE. BNDE du simple la, prêt bancaire dong laa def, prêt bancaire laa def comme ñëpp ñu koy defee. Ñi nga xam ne amuñu entreprise sax besel, ñi amul salaire, ñi ngi dem ci ay kii yu ndaw yi, PME yu ndaw yi, mutuelle yi sax di leb. Leb a gën sàcc nag. Wax dëgg fa Yàlla, su ma sañoon du ma leb, su ma neexoon du ma leb, mënoon naa bañ a leb, mënoon naa dem li jënd sama chaîne ailleurs. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, femme laa, te nag léeg-léeg ma def yëfu dof, waaye nag ku ne xam na ne femme naa. Mënoon noo taxaw ndax nit ñi lu ñuy def xam naa ko, mën naa ko. Mënoon naa jël samay millions tabax ay kër, jël ay appartement di ko louer, di encaisser, def ma ko. Mënoon naa ubbi ay business yeneen, ay salon de coiffure ak les trucs réducteurs pour femmes, ñun ni ñuy jàppee yooyu, mënoon naa ko def, defuma ko. Mënoon naa dugg ci transport, jël ay taxi ak yooyu, xalaatoon naa ko, waaye man comme mënuma dugg ci njënd ak njaay ndax damaa xaw a ñàkk fayda ci fayeeku, mënuma fayeeku, ma ne yooyu mënuma ko. Waaye man journaliste laa, ma ñëw dernier moment laa ubbi entreprise journalisme, ndax man ñëpp xam nañ ci BTP laa gën a nekk. Ma ñëw ubbi sama entreprise, dem di PME laa, petite et moyenne entreprise. Ba ma ñëwee ci saa si ma dégg ne am na banque boo xam ne Banque nationale pour le développement économique, boo xam ne boo duggee ci site BNDE yi ñëpp nga dugg ci bnde.sn, boo duggee ci site bi di nga gis ne ñoom PME sax dañ leen di encouragé, jàppale leen. Ma ne ko man de nekk naa clientu banque yu bari, mais bii comme dafa am, comme man dama bokk seen cœur de cible, naa dem ubbi foofu compte. Ma ubbi fa compte. Ba ma fa ubbee compte, ma ni naa dem defi, naa dem uti ji financement, ndax financement bu FONGIP sama entreprise BTP bi ci jamonoy Covid. Xam nga foofu ci résilience bi ci le président Macky Sall amoon ay fonds yu mu ubbil les entreprises impactées. Foofu tamit soumissionné noonu woon naa ci sama entreprise BTP bi ci FONGIP, comme toutes les entreprises du Sénégal. Ci laa ne ah kon xaaral ma, ba ma amee, ba ma inscrire BNDE, ma ni xaaral ma jéem a jege waa FONGIP pour ñu financer ma. DER mi ngi fi woon pour entrepreneuriat, waaye comme man xaw ma DER, FONGIP laa gën a miin, ndax ñëkkoon naa fa dem. Ma ne xaaral ma dellu FONGIP. Ma dem FONGIP dugg ci prêt. Sama prêt bii nag bokkul ak yi ngeen di dégg, yi ngeen dégg ñu naan jàpp nañu ay nit ak war ñu ñoom Adama Fall amoon na ci, jàpp nañu ay nit ñu fayul ak ñu def détournement ak yooyu bokkul.
Ñooñu ay individualité lañu, ñu jël la, ñu dem jox la ne la pour lële. Mais man entreprise laa, ma dem en tant qu'entreprise. Ba ma demee sollicité, ñu expliqué ma nu muy demee, ma dugal, ñu jox ma liste banque yi ñuy liggéeyal ñoom. Ma gis ci BNDE, am na sax yeneen banque yoo xam ne banque yooyu man cliente laa fa. Mais ba ma gisee BNDE ci liste bi, ma ne noo xaar ma dem BNDE, comme déjà maa ngi fay doog a ñëw te ñoom entrepreneuriat la ñuy def, seen ki dafa am PME, xëy na ñoom ñooy gën a sax yëwan que yeneen banques yi. Ma daal di coché case BNDE, daal di dem BNDE, dem formalité bi noonu la demee. Ma ñëw nag, comme ni ma wax, du luñ ma may, damaa leb, waaye leb bi dafa am nu mu demee. FONGIP moo ma garantil à 50%, mooy moo joxe 50% ci man li ma leb banque bi. 100 millions laa leb banque bi. 100 millions yi sax am na yu si wàññeeku ci ay kii ak yooyu, mais 100 millions la boo ko majoré ak les intérêts et tout ça, c'est 100 millions presque et quelques. Ci BND, FONGIP moo indi 50% du montant. Beneen 50% yi, man ma indi 30% apport personnel. 30 et quelques pour cent la sax. Mooy man li ma indi xaalis laa fa teg, mi ngi ci BNDE. Damaa indi xaalis comme caution, xaalis boo xam ne dañ koy bloqué pour su ma demee ba mënatuma fay, banque bi fay boppam. Ma joxe cash liquide, montant bu takku, joxe sama kayitu kër. Loolu man maa ko indi, muy sama 30%. Xam nga kon nekk loo xam ne dañ ma ko ñëw jox ni, xam nga bokk la ñu ngeen di dégg pour mu leer. Entreprise laa yor, ma dem solliciter, ndax man télé laa ubbi, ubbiwuma chaîne YouTube. Yéen ñi ñëw fii yor ngeen ay chaîne YouTube, gis ngeen ku dugg sama régie bi. Te lii circonstance tax sax moo pour wàññi samay charge, ndax yoratuma, mënatuma, te damaa jàkkaarloog état, revendiquer sama statut de chef de l'opposition radicale. Loolu nag boo ci nekkee da ngay waajal sa bopp pour wàññi samay charge. Ci laa ko indi fii sama kër. Fii gis ngeen ko, sama rez-de-chaussée bi yëpp télé bi la, pour wàññi samay charge. Waaye ñi ñëwoon ñoom Daouda mii nga xam ne bokk na ci première équipe publique SNTV, gis na la ma jëloon def investissement bu très lourd. Loolu yëpp ma def ko, jël ay xale ñuy liggéey, may fay. Damaa defe ne man état du Sénégal dafa war a jàppale ku mel na man, nga xam ne damaa ñëw dolli accompagner, jël sama alal, mënoon ko def leneen, mënoon ci dugg ci leneen, waaye damaa jël investir ci réew mi, jël sama dërëmu bopp, jël sama alal dugal, jox ay emploi ay xale ñuy liggéey, may fay.